Li ma dégg sax dafa doon wax ne dafa tëx sama nopp yi dafa doon kenn mës a gis.
Li nga déggul nag moo ëpp. Xam nga yow à distance.
Mais xam nga damaa ñëw nii instant moment bii nag ñëw dañ fay ñëw pour Adidas Arena,
Waaw. Yow ak kan?
ndax c'est le moment la boo xam ne Adidas Arena bu Wally gagné Sénégalais dañ ko war a dooleel.
Yow ak kan? Yow ak kan? Ñoo leen Wallaay dëgg la.
Suñu mag, suñu papa, suñu
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
kon nag bàyyi ma topp man seen ginnaaw rek.
Waaw, dëgg la, loolu li nga wax yëpp dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi ma xew ñu woon fii de fay moom dëgg la. Waaw, yaa ngi may tëgg wëndeelu. Waaye sa ngay def dama ne sama nopp fi toll dafa mel ni lu tëx.
Ah.
Non, Adidas Arena def nañ ko benn bën ba pare.
Waaw, lee la ñu wax.
Waaw, loolu féete na ko leneen la ñuy wax.
Waaw, mais dama ne
Waaw.
Ah.
sama nopp li may dégg,
Waaw, ak li nga déggul.
li ma dégg sax ëpp li tax sama nopp yi tëx.
Waaw.
Mais est-ce que man daa beneen Mario de.
Ah, bu nekk yow xanaa doom man yow xanaa moi je te connais.
En tout cas sonn naa, war ngeen ma dimbali, sonn naa ci kii.
Mbokk yi, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale Dakar Live TV ak Feeling Dakar. Yaakaar naa ne ñoo ngi fii à jour J-2 ci Adidas Arena bu Wally Ballago Seck. Ñëw fekk fii kenn koo xam ne nag yaakaar naa ne ba mu duggee ci showbiz ba léegi dafa marqué empreinte am, di def li nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp dañ ko ci xaar, moom muy dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ci musique bi, di jàppale ay nit ñoo xam ne aussi tamit dañuy soxla moyen pour mun a progresser ci li ñuy yëngatu. Mu nekkoon nag jëkkëru woon diw, waaye nag yàlla dafa def léegi célibataire bu mag la, muy Mario Mbaye. Mario, maa ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi lay ziare le Parisien.
Mais ci loo ne, depuis kañ nga yegg si?
Sant Serigne Touba, waaw, yegg si naa depuis démb nag, waaw.
Mais balaa ñuy dem ci lenn nag, dama bëgg ñu waxtaan ci Adidas Arena bu Wally Ballago Seck. Nga xam ne yaakaar naa ne c'est une fierté de voir en fait benn sénégalais di ñëw di progresser fii à Paris. À jour J-3 nga gis arrivé Wally Seck, Wally Seck sans tension, sans pression. Nan nga jàngatee arrivé mu fii à Paris?
Waaw, Wally Seck nu mu ñëwee biir Paris, jàngatam amul lenn loo xam dañ koy xool, parce que pour man Wally ay Adidas Arena nekkul loo xam war na ko jaaxal.
Ah bon?
Non, Wally li mooy liggéeyam.
Ndeysaan.
Fu mu yegg dafa war a xam ne fii dama fiy jàll dem fi feneen. Amoon na bis yu gënoon metti, dafa jàll dem seeti leneen. Kon luñ koy ñaanal mooy bis bi jàll ak jàmm, loolu rek lañ koy ñaanal ah.
Waaw, mais Mario, évolution bi nga xam ne gis nañ ko ci carrière Wally, Wally dafa mel ni dafay gën di am évolution, day gën di am maturité, day gën di gën a mun a songu saal yi, parce que bu ñu demee sax ci communication mu ne sax nañ ko jox Diamniadio, nañ ko jox U Arena, da koy duy ba mu fees dell. Dafa mel ni confiance bi ñu soxla ci artiste dëgg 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 feeñ na ci Wally Seck.
Waa léegi moo wax la léegi lu gën a yomb, parce que Arena mooy kii ni waaye jam ñaajo bi moo nekk kii bi.
Moo nekk limitu Sénégal ah, on peut bien dire.
Waaw, léegi pour ma xamala leen, xam nga Ablaye Wade moo ëpp foofu.
Waaw. Waaw.
Ablaye Wade bu ñu ko joxee Wally, Wally da koy duy parce que dëkkam la.
D'accord.
Wally dëkkam marqué na fa empreinte boo xam ne fu mu woote balaay ba bayaalu Xuja Badiane bi sax bu ko ubbi woon dafa war a fees.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Mais Mario, est-ce que gis nga ci man analyse bi nga xam ne aussi tamit du man kese, mais bëri na ay sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi koy def, ñoo ngi naan Wally Seck amatul concurrence, amatul artiste bi nga xam ne sax war na moom diranteeg moom mbagg, ba ci suñu grand yi, suñu papa yi sax laa lay wax ni Wally Seck dem na ba en fait cote de popularité am au Sénégal jiggi na dayoo.
Waaw, parce que comme yow li nga wax rek, Wally tollatul pour man fu muy concurrencer.
Mais concurrence day neexal musique aussi.
Concurrence day neexal musique, mais Wally tollatul fu muy concurrencer. Au contraire, artistes yu ndaw yi ñoo war a concurrence ak moom, mais pas Wally Seck. Non.
Mais artistes yu ndaw yi kan moo ko si ñemee? Parce que bu ñu gisee Sidi Diop bu demee bay rangé wu léegi di fekk bu woy ak Wally ànd ak moom, xam nga concurrence amatul. Gis nañu suñu grand Matar Diop Subatel aussi tamit yëkkati na 10 millions jàppale Wally Seck ci lii nga xam ne muy événement bi nga xam ne moom koy dekk. Kon nag daanaka mun nañ jàpp ne concurrence amatul dans le showbiz.
Waaw, foofu nag ngay dugg Matar Diop Subatel ak Wally Seck.
Waaw.
Matar, Wally raqam la.
Dëgg la.
Te Wally fii mu ñëw, mbirum waxuñu ay Wally Seck mooy ñëw, dañoo ne Sénégal, c'est le Sénégalais.
Tey Wally bu amee défaite, du Wally Seck, Sénégal la ñuy wax. Wally dafa ñëw indi drapeau Sénégal. Matar loolu mu def, yàgg na ko def, yàgg na ko def, te lu ko war rek la def, ndax Matar amul ku mu jàppalewul. Kon Matar bu jàppalaatee Wally, kon loolu sant Yàlla la.
Ndeysaan. Acte bi mu def, noo ko jàngate?
Acte noble dëgg la def, xam ni mooy mag, war a jàppale raqam, jàppale raqam.
Ndeysaan. Waaw.
Kontaan nañ ci trop.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Mario Mbaye, Mario Showbiz, Mario Goli Goli Events, Mario le milliardaire, Mario Ndaanaan, Mario bëri na ay coow sax lu ñuy dégg sax léegi dañ ciy tudd Mario parce que Mario dafa dem ba marqué empreinte am. Lan moo ko def ci yow?
Travail de maman ak nangu lu Yàlla dogal,
Dëgg la.
ndax liggéeyu ndey ak barke baay da lay yóbbu fu ne.
Ah, loolu leer na. Mais événement bii di Wally Seck di jëmale, ñaata la Mario préparé pour battre ci kaw seenu Wally?
Waaye Yàlla daa dogal nag man ñëw ma ñëw ma pour cadre lii laay baatare, parce que kuy waaj ak loo xam ne don la si yow bokkul.
Da ngaa mën sa bés nag. Waaw. Ah, yow bokkoo ak genre King Saliou yi nga xam ne moom dañuy naan 5 millions la ñuy battre rek yooyu. Yow moom da ngay ñëw rek jël li ngay wax li nekk sa poche bi rek nga këpp ko mu nga toog. Noonu nga koy doxalee.
Non non, King Saliou moo ngi def lu doy waar. Ah
Ah mais King daanaan la tamit.
waaw, non non, naanaan la, parce que tamit kuñ way way yu neex nga maye.
Daanaan la, waaw. Waaw waaw.
J'aime bien man, ndax King tamit dañ koy way way lu neex, luñ koy way dafa neex.
Ah
Di way sa yaay, kuñ ko way nga maye,
waaw.
c'est normal.
Loolu dëgg la.
King bu yoroon 100 millions daf ko war a jox Wally, parce que way yu neex la koy way, te way kenn mënu ko jënd.
Ah
Fa ñaata nit ñoo nekk si boîte bi?
mais gars yi ne King du sa morom de.
Non, man nag je vais te dire quelque chose.
Mario borom Dakar la, mais King Saliou la.
King mooy King Saliou.
King yaay King bi.
Yàlla daa dogal man maay bàyyi
Yow yaay bàyyi King Saliou.
King Saliou. Sama fils la, sama fils la, sama doom la.
Mario déet waay.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla si lii mu nekk na jëm kanam rek, barki Cheikh Ibra.
Waaw. Mais Mario, yow ñeme nga taxawaat di naan ay King Saliou yaay baayam. King Saliou nee na du ma doomu kenn, du ma bàyyi, du ma kiiyu kenn. Yow nga taxawaat bu ko gën a dëggal sa bopp. Mario am nga fit de.
Non mais c'est mon fils, amul problème. Xam nga nag damaa njaboot, dama njaboot rek.
Mario nag ndaanaan nga quoi. Mario kon yow King Saliou yaay baayam.
Ndeysaan, sama doom la, sama xarit la.
Leer na, rien à dire maintenant là-dessus, on passe à autre chose. Mais Mario, lan ngay waajal ak Goli Goli Events? On voit bien en fait la tête de Khalifa. Khalifa ma ngi ci terrain bi, ma ngi dem na sax ba arrivé léegi li nga xam ne tëwoon na Bambali pendant des années, léegi commencé na ko atteindre. COP 21 kenn xajatu fa, tous les mercredis gis nañu Bambali Seck moo ko moom. Kon dafa mel ni Goli Goli Events mu ngi commencé di jël beneen échelonnement boo xam ne sénégalais yi ñoo ngi ko doon séntu ci moom.
Waaw, parce que tamit seul le travail payant. Te tamit àdduna si looy liggéey da nga see war a gis résultat. Liggéey boo si gisul résultat rek toogal anière. Te man Yàlla daa dogal mon argent je le gagne dignement.
Ah
Oui, ah oui, parce que mën nañoo gis ni Mario di dox nii rek ñu naan booy bi lii wala booy bi laa, mais man xool ma sama papa dama ko ragal.
ah noo ragalee sa papa?
Yaa ngi may dégg?
Pour lan nga tegee loolu nga wax noonu?
Man ba tey samay contrat moo ngi dox, nekk si Europe di fi liggéey, liggéey naa fi lu ne.
Waaw waaw. Kon dafa mel ni tu parles sous le contrôle de ton papa.
Oui, sama yaay moom waxatuma ay waxam.
Ah
Moo tax man la ay am waajur dafa am solo.
ndeysaan, dëgg la. Kon yow daal lépp looy def ci sa bénédiction papa nga ci doxee ak say waajur.
Waaw, parce que lu ma lay wax rek nee naa la travail liggéeyu ndey mun na lu ne. Gis nga tey nit ndeyam dina liggéey mu yàq ko si benn affaire bu ndaw, mais man Yàlla daf may suturaal ba tey dama am encadrement.
Dëgg la.
Muy encadrement boo ko waxee muy samay nijaay, sama benn tonton bi ñu naan dawul coow, kooku loo tax ñu naan Mario dawul coow.
Mooy paa boobu, paa bu bijjaaw boobu génnoon ci affaire sa coow loolu noonu wala du kooku?
Non, kii booy bu ndaw la, kii booy bu ndaw la, dawul coow moo nekk Italie.
Ah ah ok.
Kooku barki Cheikh Ibra laa la wax, man du ma wax lu ma gëmul.
Ndeysaan.
Du su ma duggoon dara day ñëw ne ma lii doo ko def par force.
Nga bàyyi.
Waaw,
Ndeysaan. Loolooy kilifa.
lijjantiwul xaalis bu ma yor, lijjantiwul lu ma am. Man sama famille maa fa gën a néew alal.
Ah bon?
Oui,
Ak li ngay battre millions yi ngay battre, li ngay génn di dépenser, ah li ngay teral nit ñi.
Man baatere wu ma ay millions sama lu ma lay wax.
Keroog nga dugg ci live bu Babacar Bongo, ku ci nekk Ndeye Gueye ak ñoom ñëpp nga may leen ku nekk 500 000.
Waaw, Yàlla daa dogal ñooñ samay xarit lañ. Lu ma leen defal nekkul lu may taxaw di wax.
Ma yow xanaa kon sa waa famille ay milliardaire lañ, boo ma ne yow yaa ci gën a néew la xaalis.
Waaw, sant Yàlla. Waaw,
Ah Mario jàmbaar nga.
mais attends, xool ma. Mais milliard du milliard du dara. Xam nga la moo tax ma ne milliard du dara?
Waaw,
Fii ku fi nekk milliardaire, sa milliardaire bopp nga.
dëgg la,
Ba nga juddoo ba tey, boo xoolee li nga dépensé ëpp na ay milliards.
c'est vrai, c'est vrai.
Alors nous sommes des milliardaires.
Waaw, et fier même.
Man lu ma am, barki Cheikh Ibra laa gëm.
Ndeysaan,
Lu keneen am intéressé wu ma.
dëgg la,
Mais l'essentiel lu ma leen wax mooy mon argent, je le gagne dignement.
dignement. Waaw,
Italie bi ma nekk, kenn yabu ma fi, kenn musuma dégg si lu dëng.
kon yow sa xaalis bëriwul coow.
Non, déggoo lu ma la wax. Man ñu ma xam dëgg.
Ah am non, lu tax may wax loolu, parce que je fais référence à King Saliou, parce que bëri na ay polémiques yoo xam ne ma ngi effrayer la toile. Gars yi ñoo ngi naan il gagne pas son argent dignement, xaalisu Paris Paris la, et cetera, et cetera. Yow sa xaalis, yow Mario, yow il est temps maintenant nga wax sénégalais yi fan ngay jëlee sa xaalis, nan nga koy gagner, nan ngay amee sa xaalis.
Mais pourquoi vous insistez à tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps si tur boobu?
Mario fan la jëlee xaalisam?
Fii ku fi nekk, nit ku ne am nga droit def lu neex.
Waaw.
Da ngay gis ku yor
Waaw, yow fan ngay jëlee sa xaalis laa bëgg a xam.
soo problème, soo problème di lijjanti paanu problème mu jàmbur.
Waaw, non, mais c'est important nit ñi xam, sénégalais yi xam Mario Mbaye fan lay jëlee xaalisam.
Waa léegi ma laaj la, man sama xaalis bu ma koy liggéey, yow Mass, pour kan la?
Waaw, pour sa bopp la.
Est-ce que kon intéressé na Sénégalais?
Intéressé na sénégalais yi, parce que Mario Mbaye léegi xam nga personnalité publique la, sénégalais yi dañuy xam.
Non, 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 non. Xaw man sama xaalis fan laa koy jëlee pour ñi ñu xam ko.
Waaw.
Damay liggéey serveur, di liggéey hôtel. Isa may dégg? Jaay naa saak, jaay naa parasol, ñafe.
Waaw de, waaw,
Man sama papa ba mu may indi Italie, xale bu ndaw la.
dégg naa da ngay jaay oto aussi.
Déggoo ma de, jaay naa parasol. Xam nga oto loolu sax dañ naan xaalis bu rëy la.
Waaw,
Parasol laa commencé jaay saak, dem liggéey hôtel, dem liggéey serveur, liggéey raxas ndab. Barki Cheikh Ibra, kenn du ma yab man.
ndeysaan. Léegi oto ngay commencé di jaay, di dugg digal oto Sénégal di ko génne, yor sa parking.
Parce que nag liggéey boo si amul avancement jaru ngay liggéey.
Ndeysaan.
Waaw,
Kon léegi sénégalais yi yaakaar naa ne dootuñ la laajati Mario fan la jëlee xaalis, dépensé bu muy dépensé di ko génne di ko maye gars yi gratuitement.
am naa fulla boo xam lu ma waay wax mun naa ko tontu, ndax kenn du ma ñàkkal fayda.
Ok, mais lu tax woon nga doon def code ci affaire yi?
Jeex na.
Parce que yàgg nañ la ko laaj, mais doo wax.
Parce que xaalis kenn warta xam fu muy jógee. Ku ñu xamee fi ngay rootee dañ koy fatt, wóorul.
Ay jaajëf, leer na. Kon Mario, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, Mario lañ amoon, yaakaar naa ne loolu la tàggatoo. Nee na xaalis ñëpp bu ñu xamee fi nga koy jëlee, yaakaar naa ne wóoru, dañ koy gaaw a fat. Di leen jox di daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf. Baax na, baax na, baax na. Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax. Mbokk yi, ñoo ngi dajeek le grand promoteur d'Italie, le grand promoteur de l'Afrique de l'Ouest, le grand promoteur d'Europe, Go Fall Production. Go, maa ngi lay nuyu.
Waa Mass, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement ci dalal gi ma dalal. Waaw, avant tout maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa France gi ma fekk, rawatina diwaanu Paris gi ñu nekk. Di am mbégte, contentement ñëw fii ci diwaanu Paris, fekk si fii sunu frère Wally Ballago Seck, ndax bu amee bis bu mag fii ci diwaanu Paris, ñu ay promoteur jóge diwaanu Italie, Napoli, ma ànd ak sama frère Pakaay Mbaye, ñu amoon fa événement bu mag, ñëw fii ci diwaanu Paris, fas yéene ànd ak sunu frère Wally Ballago Seck, gunge ko, dooleel ko, nekk ci ginnaawam, jàppale ko.
En tant que promoteur, nga gis Wally Seck muy tëgg salle bu toll nii, yow mii nga nekk promoteur, nekk ci sa yoon aussi tamit di béy sa waar, xam naa ne du ñàkk aussi tamit nga am envie di def genre salle yu spectacle yu mag yi nekk ci Europe. Lan mooy mbëbët bi ak tamit nan ngeen di nar a joxale yéen en tant que producteur?
Waaw, ñun en tant que producteur, boo gisee ñu ñëw fii, dañoo ñëw ngir mën a xool liggéey bi nga xam ni moom la sunu frère di liggéey, pour mën a génne sunu xalaat, waaye pour mën a jàngaat, parce que tamit nit ñun li ñuy def ni dañ ciy jàng, ndax boo nekkee ci yoon moom chaque jour da ngay gën a génn di jàng, di xool li nga mën ak li nga mënul ak li nga war a def ak loo warut a def. Moo tax ñu ñëw fii. Ku ne xam na ni salle bi ñu naan Adidas Arena du saalu gone. Man dem naa ci salle bi, gis naa ko, ndax Wally bu wootee, xam naa ne fii mu woote Moom xelam dal na, xelam dal na.
Nga def benn événement bu rëy foofu noonu ca Genoa, Napoli. Nga dem nga def benn événement bu mag foofu ca Napoli, mu am réussite totale, ànd ceeg Pagaye Mbaye, te du benn yoon ngay tëgg événement muy réussir. Go Fall Production, lan moo tax ba Go Fall Production sénégalais ba léegi ràññewuñ ko, gënul progresser ci li nga xam ne mu ngi béy waar?
Waaw, Go Fall Production xale la nekk ci yoonam di dem. Li naan tepp tepp moo gën yuréet. Damaa nekk ci yoon bi di dem, amal événement bu mag fee ci diwaanu Napoli, ànd ceeg sama frère Pakaay Mbaye. Mu nekkoon le 23 novembre bi passé, le 23 novembre bi passé ci diwaanu Napoli. Wax dëgg Yàlla, événement bu neex la. Pakaay ñëw na ànd ak groupe bi, orchestre bi, waa Napoli yëpp génn nañ, waa diaspora bi génn nañ, waa Italie yëpp génn nañ. Di gërëm gaa yëpp, di remercier ñëpp ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ko, muy génn soutenir Go Fall, waaye ñëw génn soutenir Pakaay Mbaye ci loolu nga xam ne moom lañ doon amel foofu ca Napoli. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop trop, ndax ñëpp génn nañ. Mu nekk événement boo xam ne Go Fall Production bi moo ko taxawal ak waa groupe Go Fall Production yëpp. Mu nekk événement boo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax.
Lan mooy perspective yi? Lan mooy li nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yi ñoo ngi xaar Go Fall Production mu tëggaat beneen événement? Da ngeen nar a yar yam ci Pagaye kese, wala tamit da ngeen nar a laal artistes yëpp? Lan mooy projet yi nga xam ne Go Fall Production mu ngi koy waajal ci carrière am?
Waaw, Go Fall Production am na ay projet yu bëree bëri bëri, ndax Go Fall Production daa jóg ngir jàppale artistes yi nga xamante ni ñoo nekk diwaanu Sénégal, ngir indi leen fii ci diaspora bi, waaye indi leen fee nga xam ne fa lañ féete, muy diwaanu Italie ca Napoli. Looloo tax ñuy jóg pour mën a jóg commencer liggéey boobu, ndax événement bi boo gisee ñu ànd ceeg Pakaay, dañ ko doon def pour mën koo commencer wan waa Napoli ni leen Napoli daal dëkk la boo xam ne dañ ko war a jëmmal, waaye dëkk la boo xam ne dañ ko war a wane ba ñëpp xam ko. Buñ jugee ci lii tamit, xam naa ñi ngi bëgg a yóbbu suñu frère Wally Ballago Seck fële ci diwaanu Napoli. Ñi ngi ciy liggéey ngir def fa Bercy Napoli bu mag, ànd ceeg suñu frère Wally Ballago Seck. Buñ jugee ci yooyu, am na yeneen projet, am na yeneen tournée yu ñu war a def ak Pakaay Mbaye, tournée européenne, tournée internationale yu bari yoo xam ne Go Fall Production mi ngi ciy liggéey. Incha Allah rabbi, du yàgg dara di ngeen gis date yi, incha Allah.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, Go Fall Production, di la bàyyi nga tàggatoo, wax aussi tamit benn message booy lancé sénégalais yi ñu ñëw massivement, mobilisation bu am doole, ñëw soutenir artiste bi di Wally Seck fii ci Adidas Arena.
Waaw, ñi ngi gërëm waa diaspora bi yëpp, di gërëm àdduna bi yëpp, képp koo xam te ne waaye yaa ngi fa jóge rek ngir ñëw soutenir suñu frère Wally Ballago Seck. Ñu ngi lay ñaanal nga ñëw ak jàmm ak seeg jàmm. Boo ñëwee, li nga xam ne moom nga fi ut si di ko fi fekk si ngir bëgg a jàppale sa frère Wally Ballago Seck, suñu borom defal la ci jàmm, defal la ci ndam. Wally ñëw yéeg jàkkaarloog diaspora bi, waaye jàkkaarloog sénégalais ak sénégalaises yi, jàkkaarloog àdduna yëpp, ñëw bégal leen, yëkkati drapeau Sénégal, yëkkati culture Sénégal. Wax naa ko, nee naa ko Mariasine may sa biige, nee naa ko yow doole ji la Yàlla jox ak li nekk sa ginnaaw, kenn ku ko Yàlla joxoon ku dul yow dina bew. Waaye macha Allah, jàmbaar nga, yaa ngi yëkkati drapeau Sénégal, yaa ngi yëkkati culture Sénégal, yaa ngi may ndam Sénégal, waaw.
Jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Go Fall Production lañ amoon fii ci Paris pour def ak moom interview, muy le grand producteur. Comme ni ma ko waxee, mu ngi ci yoonam di béy waaram, def talent am comme ni mu waree ba sénégalais yëpp commencé di ko ràññee nànk-nànk. Di leen jox daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.